بسم الله الرحمن الرحيم.
والسماء والطارق.
وما أدراك ما الطارق.
النجم الثاقب.
إن كل نفس لما عليها حافظ.
فلينظر الإنسان مم خلق.
خلق من ماء دافق.
يخرج من بين الصلب والترائب.
إنه على رجعه لقادر.
يوم تبلى.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم. الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
Macha Allah. Am na solo.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
ماكثين فيه أبدا.
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
أم حسبت أن أصحاب
Bi fan la nekk? Xanaa dafa biddanti, du biddanti. Yàlla subhanahu wa taala moo ko soxla. Ñu daal di yónni ndaw. Xam nga néegu Aysa ak jàkk ji, rido rek moo ko séparé woon. Ndaw bi daal di ñëw si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow de la ñuy xaar pour julli. Yonente bi ne ko: instant bi sama kàttan mayu ma ma jóg fii ma tëdd. Waxal Abu Bakr Siddiq mu jiite ngeen julli. Abu Bakr Siddiq kàbbar di julli, muy jàng ba si kanam, xol bi tooy, mënutu koo muñ, muy jooy. Saxaaba yépp ànd ak moom di jooy. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dégg jooy, mu ne nañ ko jàppoo yóbbu ko si jàkk ji. Ñu daal di ko yóbbu si jàkk ji, mu toog ak saxaaba yi di leen xamal. Mais saxaaba yi ñu ngi continuer di jooy parce que xam nañ ñàkk nañ. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: man de maa ngi leen di tàggu parce que jot naa convocation. Maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla. Maa ngi leen di dénk lépp li nga xamante ne jàng nañ ko fi, ngeen topp ko, muy sunna ak Alquran. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu leen conseillé ba pare, suñu ñu daal di ko jàppoo waat dugal ko si néegu Aïcha. Suñu yaay Aïcha nee na moom mooy nettali, nee na mu ngi tëdd si kaw, mais mu ngi sentir ne yaramam bi tàng na ba dafa jëloon lekkatu ndox teg ko si côté, jël serviette bi di ko si weñ, di ko teg si kaw bopp bi. Mais tuuti quelques minutes affaire bi woowaat, ndax chaleur bi doon génn si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nekkoon lu diis lool soxna Saali. Suñu yaay Aïcha nee na mu jékki-jékki doon ab diir, frère am bu ñuy wax Abdourahman ibnu Abu Bakr as-Siddiq daal di dugg si biir néeg bi, yore socc bi di socc. Nee na mu gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xool socc bi.
Mu xam ne xam na borom këram, mu daal di laaj frère am bi: "Al ma socc bi." Mu daal di jël socc bi, nooyal ko ba mu nooy, jox ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi di socc avec ardeuse, comme si que force bu mu ñàkkoon dañ ko ko joxaat. Suñu yaay Aysa nee na mu jékki-jékki dégg ko mu naan: "Allahu rafiqul ala, Allahu rafiqul ala." Nee na mu dégg ko mu naan: "Yàlla subhanahu wa taala, sama xarit bu màgg bi, sama xarit bu màgg bi." Nee na mu yëngal ko, fekk Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem na. Nee na mënutu ko mu ñu rongoñam di tuuru. Soxna Sadio, xam nga koo bëgg rek su la bàyyee, il faut que nga jooy. Mais ànd ak loolu yëpp, nekk foo di xataraayu, nekk foo nit di yuuxu. Mais ànd ak loolu yëpp, Aboubacar As-Siddiq mi nga xamante ne moom moo nekkoon xaritu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yëgul woon ne Yonente bi génn na àdduna. Daf ko fekkoon mu voyage. Ba mu ñibbisee, mu daal di ñëw si kër Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sukk xool Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Ba nga doon dund dangaa rafetoon, ba nga génnee àdduna tamit dangaa rafet." Mu ne ko: "Musuma gis nit bu génn àdduna teeyee nii nga teeyee." Aboubacar Siddiq xol bi tooy na, mu génn si saxaaba yi ne leen: "Képp ku doon jaamu Yàlla subhanahu wa taala na xam ne Muhammad dem na, mais képp ku doon jaamu Yàlla subhanahu wa taala na xam ne wa huwa hayyun laa yamut, mu ngi fi te il est immortel." Donc soxna Sadio, waruñu di basé wu si nit, parce que nit lu mu yàgg-yàgg day dem bàyyi la fi wala nga dem bàyyi ko fi, te Yàlla moo ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit rek la woon, te kullu nafsin zaa'iqatul mawt, bakkan bu mos dund dina mos dee.
Macha Allah, soxna Awa, xol yi tooy na. Soppeem ki nga xamante ne daf ko bëggoon, bañ ko laajee kan nga gën a bëgg, dafa ne Aïcha, dafa ne Aïcha. Kon soxna Ndeye Fatou, dafa am loo ciy dolli rek.
Macha Allah, soxna Sadio, soxna Awa wax na lépp. Affaire bi yéem na te daw na yaram. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi muy waajal génn àdduna, bëggoon na def lu neex Borom bi, ba tax na mu ne nañ ko jox socc bi mu socc, ndax xam na ni socc lu neex Yàlla la. Te Borom bi subhanahu wa taala bëggoon na ko lool. Même moment bu muy génn àdduna, bëggoon na jaamu Yàlla ak lu neex Borom bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn kii, dégg naa sukuraat Imran, maanaam xeetam daf koo wàññi boole ko ci sukuraatam ak sukuraat nu mu méttee. Ñun la maanaam wàññil nañ la sukuraat bi nga war a def ak soxna bi ni comprendre, bàyyi ko ci soxna Aïcha mi nga xamante ni moo leen gën a nekk ndaw, gën leen am force pour toppatoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu daf ñuy xiir pour ñu gën a wut ci diine ak couple bi nga xamante ni ñëpp jàng diine. Loolu dafa neex, loolu day tax ñu am suñu compréhensif ci suñu diine pour suñu yoon.
Macha Allah, soxna Ndeye Fatou, kàddu yi am na solo. Kon Yàlla nañu Yàlla may mujj bu rafet. Nañ ko waajal li nga xamante ne éternité la, duñ ko jëndee ak li nga xamante ne futur bas monde bi nga xamante ne dafay jeex, duñ ko jëndee ak li nga xamante ne c'est éternel. Kon nañ ko waajal bu baax a baax. Nan lañ koy waajalee? Ci topp ndigalu Borom bi, ci topp ndigalu Borom bi subhanahu wa taala ak jàngat yi nga xamante ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na ko fi, ci topp Alquran. Kon macha Allah, li lañ leen indiloon tey si suñu thème, di remercier sama àndandoo. Yaa Muhammad, yaa Muhammad,
xaritu Yàlla bi, soppe Yàlla bi, jaamu Yàlla bi.
Maa ngi góorgóorlu baax. Waa. Yaay, maa ngi dem seet sama xarit bi Famata te ñëwaat. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa doomu ndey, foo jóge?
École laa jóge léegi, ma ne naa fi jaar seet si la.
Bismillah, toogal.
Waa doomu ndey, yow moom sa fóot bi bari na de.
Sama yaay moo wax naa fóot fóot bu bari bi yëpp. Gis nga, lii laa fi nekkee si kër. Chaque su ma xëyee rek daf may jox fóot ak bale ak raxas. Loolu laa fi nekkee si kër.
Waa loolu yéeme na de. Doo si teg jàng diine ndax nga xam dara.
Loolu kay dëgg. An ku nga woon na fóot yére. Maa ngi nii di ko fóot. Yow lii may sa fóot.
Wante nag mu waane mi waa kii nag su ñëwee maam lu mu fi jël waa baax. Su ma fekkaatee fii fóotoo yére dinaa dóor baax na waa baax.
Maa ngi dem, sa yaay dafa xaw a tàng.
Yéen bi kay daa bëri woon ak teg fii rek ngay jaay bëri woon kaay ma gunge.
Bismillah, tawakkaltu ala Allahi, wala hawla wala quwwata illa billah.
Waaye nag looy wax nii yow?
Damay ñaan fay génn kër, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neen fay génn kër ah bismillahi tawakkaltu ala Allahi, wala hawla wala quwwata illa billah.
Waa loolu am na, man xaw ma ko woon.
Loolu kay am na, fay génn kër am na looy wax, fay dugg kër am na looy wax.
Loolu kay xaw ma ko woon.
Maa xàlla jàngoo jàngaatoo, danga topp sa yaay mu lay sant fóot at bale at raxas, loolu nga fi nekkee. Waa loolu baax na, dangay dem jàng sa diine ndax nga xam dara.
Waa doomu ndey, yow yaa am sa chance, xam nga sa diine, sa yaay xamal na la sa diine. Man rek maa amul chance, xaw ma sama diine, sama yaay xamul ma sama diine. Waa baax na, yam naa fi, maa ngi dem. Yaa gis ma tànk baa ngi yëpp nga naan ma xanaa footoo.
Dama yaakaar naa dangay sangu.
Baa ngi yëpp danga kaa mën a sangoo. Yow yaa xamul sa xel bi fan la féetee.
Waaye wanaa nag mu waani mi boo mu ñëwee woon lii la doon wax.
Ay yaay, yaa ngi doon doomu jàmbur nag wax fi dara, daf ma doon waxtaanal pour ma xam sama diin.
Ban diin?
Suñuy génn kër am na lu ñuy wax, suñuy dugg kër am na lu ñuy wax.
Loolu de xaw ma ko woon.
Yow yaa xamul suñuy génn kër lan la ñuy wax?
Déedéet.
Maa xam la jàngoo jàngaloo moo tax xamoo, moo tax doo ko xam.
Man kay sama doom bi lu mu wax dëgg la, ñun ak mbokk yi ñoo ko déggandoo. Kon mbokk yi, képp ku sa am doom, muy góor muy jigéen, nañ ko yóbbu mu dem jàng na mu xam diine. Diine moo njëkk moo mujj.
Jàppal sa
Diine mooy bu dëgër, jamul sa borom mooy li la war, amal dignité, sàmm sa ngor, baneexu dunya bunta nga war, baneexu dunya dafa gàtt, li la fi ba moo di sa atu may doon ñi lay jay.
ليلا بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Macha Allah.
الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Macha Allah, hasbuk.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Macha Allah, hasbuk.
بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ياسين.
والقرآن الحكيم.
إنك لمن المرسلين.
على صراط مستقيم.
تنزيل العزيز الرحيم.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
وجعلنا من
Adja Binta Thiaw, organisée chaque année communément appelée Mouradia. Les élèves du Dara Adja Binta Thiaw invitent les parents d'élèves à une participation inclusive et engagée sur les études de leurs enfants, principalement sur le Coran et le français. Ils veulent aussi montrer aux parents à travers ce livre qu'il est possible de pérenniser le franco-arabe au niveau de l'ensemble des Dara. À cette occasion de la 9e édition du Mouradia, nous tenons aussi à remercier des personnes qui nous sont très chères, parmi lesquelles Oustaz Thiam, Ya Seyda Khadijatou Diallo, Ya Seyda Fatima Thiam, Monsieur Abdoulaye Tamba, Monsieur Malang Fati et également l'ensemble des parents d'élèves, ainsi qu'à toutes les personnes qui ont répondu à notre appel. Merci d'avance. Jazakumullahu khairan.
الله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
غشاوة ولهم عذاب عظيم.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. صدق الله العظيم.
Sens et d'enseignement. Nous, les élèves du Daara Adja Binta Thiaw, souhaitons vous présenter l'historique de notre Daara et les difficultés que nous rencontrons quotidiennement. En effet, notre Daara fut créé le 10 novembre 2012 et ne compte pas un effectif pléthorique. Son élargissement commence dès l'année 2014 avec plus d'une soixantaine d'élèves enregistrés durant cette période. Depuis sa création à nos jours, le Daara compte plus d'une quinzaine d'élèves qui ont mémorisé le Coran. Mais, en dépit de tous ces résultats exceptionnels, notre Daara est confrontée à d'énormes difficultés, notamment liées au manque d'espace, de tableaux, d'enseignants en français et le maintien de ces élèves qui ont mémorisé le Coran au sein du Daara. Ainsi, le Daara Adji Binta Thiaw sollicite l'aide de tout le monde ici présenté et plus particulièrement celle des parents d'élèves pour aider le Daara à grandir plus encore. Merci à vous tous pour votre présence.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس، لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Gannaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo wàccee alquran bi, julli ci ki nga xam ne moom la wàccee alquran bi ci moom, mu jotal ko ci nun, mu jotal ko ci ay saabaam, ñaanal saaba yeeg saalihiin ak yiw ñëpp, ñu baax ñëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di balu ñëpp xaq, di baal ñëpp xaq. Ñaan Yàlla mu boole nu jéggal, te ñaan Yàlla mu boole nu nangul. Ñu leen di nuyu ci turu Ceerno Idrissa Diallo, imaamu ratib bu Caabax, nga xam ni moo amoon yéene teew fi, waaye mu am lu ko teq, mu digal nu ñu ñëw teew fi ci turam. Di leen jotal nuyoom ak siyaaram ak ñaanam, di wone it mbégte mu mag ak kontante mu mag. La ci jiitu mooy li ngeen nu cëral, waaye moom li ngeen ko jox cër. Ñu leen ci ñaanal bu baax, di leen sant. Beneen mbégte bi mooy li tax ñu teew fi muy alquran. Ñu ci ndokkale it waa daara jépp, jàngalekat yeeg ndongo yeeg way juru ndongo yeeg jullit ñépp, di ndokkale it sénégalais yépp ci li nga xam ne ndam li nga xam ne alquran am na ko, Sénégal am ko ci alquran, mu bàyyi ko fee ci Dubai, mu loo xam ne ndamu jullit ñépp la, waaye ndamu Sénégal la. Waaye lii itam ku teew fii dégg ndongo yi li ñu fi yulli ci alquran ak njàngeen mu rafet mii, boo ko dégloo, nga déglu ki nga xam ne démb moom lañ jaxraaye jële, nga déglu xale yi, nga xam ni benn moom kenn rek a koy jago, waaye li fi yelloo teraanga ci alquran ci Sénégal tey kenn xamul na mu toll. Te daara ji wane na ni
Amul lu mu mënul, amul lu mu dul def. Bu ñu demee ba wax loolu, dinaa borom xam-xam yi tànn nañu si, am na lu ñu si tànne, ndax comme Yàlla moom lépp lay fekk, moom wuute dara. Kon defe naa ne tele na wuute. Kon ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala. Képp koo xam ne yaa ngi ñaan, nga ñaan Yàlla subhanahu wa taala, telewul dara, lu nekk mën na ko. Mbokk yi, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Seen taxawaay, seen taxawaay rafet na. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk taxawaay bi, yal na Yàlla yokk seen taxawaay. Jamono bu ñu ko defee, yal na ñu Yàlla may beneen yoon ñu defaat, defaat ko ba fu soob Yàlla.
Mu yam fa, wante koo xam ne am nga wuute, te lenn mooy tax nga wuute, ndax boo nekkee si àddina rek wuute woo, waaye nag ku dugg biir suuf rek. Moom la bindam ni ko Yàlla binde. Képp koo xam nga xam ne am nga seetlu, ñaan nga Yàlla, Yàlla binde la noonu. Waaw, xam naa ni xam-xam nag moo tax mu mel ni mu mel ni ku amul xam-xamu Alquran mënuloo mel yenn melukaan yi. Kon ñu ngi koy gërëm di ko sant. Wax dëgg Yàlla, doom la boo xam ni doom bu am solo la. Doom la boo xam ni ku nekk bëgg na ko jur. Nu ndey waajuram yi ñee nañu ko, ñee nañu ko lool sax. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yan na ko Yàlla yokk, yan na Yàlla yokk taxawaayam, yan na Yàlla barkel njabootam. Mbokk yi nga xam ne it woo nañu leen ñu ñëw. Mbokk mi nga xam ne dafa taxawu liggéey bi ba mu agsi fii, Maxtaar Fall. Maxtaar, yan na la Yàlla fay. Daaw am nga xat-xat, teewul da nga ñëw, nga ñëw taxawu affaire bi. Tey bi ñu la ko waxee, doonte sa yaram neexul, ñëw nga taxawu affaire bi. Yal na la Yàlla yokk wér, yal na Yàlla saafara lépp, Yàlla barkel sa njaboot. Ñu ngi ñaan Yàlla saa yu ñu ko manee rek, suñu koy def rek, fekk la yaa ngi man nga ñëw teew, parce que bu ñu la ko waxee rek, dootoo si am benn xalaat lu dul ñëw taxaw. Jërëjëf yow. Barki démb bi ñu gisee Rosso ca am wax ma ko, mu ni yow yaa taxawu mbir mi rek, sama xol dafa sedd. Kon nag yal na la Yàlla fay. Moustapha Kane nag moom defe naa ne amuñu lu ñu koy wax, ndax lu si bare Caam wax na ko sànq, te Caam li mu wax kenn mënu koo yokk, kenn mënu ko yokk. Jërëjëf moom, jërëjëf Moustapha Kane, jërëjëf, yal na la Yàlla fay. Gis nañu sa liggéey, gis nañu sa liggéey, liggéey bi rafet na. Yal na la Yàlla yokk kàttan. Année bu nekk loo man, beneen année nga man lu ko sut. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax. Maa ngi ñaanal njaboot gi yépp, te leen ñaanal, yal na leen Yàlla taxaw, sàmm leen, sàmm mboolemi jullit. Wax dëgg Yàlla, sama xol sedd na, sama xol sedd na. Xadi nag duma si wax dara si moom, Xadi duma wax dara si moom. Yàlla laay ñaan rek. Xam naa li ma koy tàllal loxo di ko ñaan, xam naa ne am na ko te mën na ko, te bu soobee Yàlla dana am, incha Allah. Wante nag noonu la mel, melokaan bi moom noonu rek la mën a mel. Waaw, kon nag dama koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla barkeel, yokk barke. Wax dëgg Yàlla, duma ko sant lu dul mu taxawu njabootam, taxawu boroom këram. Ni mu mel ak moom neex na ma. Xaw ma la muy def day mu naqadi ko, fekkewu ma, wante la muy defanteeg moom neex na ma, ndax xam na ne boroom këram la. Te it loolu la ñu koy sant, loolu la ñu koy sant. Te bu soobee Yàlla kanam rek la jëm, li muy def kanam rek la jëm, incha Allah, amul dellu gannaaw, kanam rek la jëm. Kon jërëjëf sanu imaam Massaer, saa yu ñu la woowee, lu xat-xat am am, da ngay ñëw. Xam nañu ni sax jot amul, xam nañu ni si coono nga nekk, wante teewul rek ñëw nga fekke affaire bi. Te saa yoo ñëwee wax si wax ju rafet, yal na la Yàlla fay. Mbokk yi, ku ñu tudd ak ku ñu tuddul, wallaahi bu ñu mënoon kenn ku nekk dañu lay tudd. Te am na ñoo xam ne am nañu yéene bu rëy rëy rëy, mais mënuñu ko fekke, fekke wuñu ko, mais am nañu si yéene.
Wàllu organisation bi, macha Allah, seen liggéey rafet na, yàlla na leen Yàlla fay. Lu tàmbalee ci Aline Mbengue bu ci suuf, macha Allah, seen liggéey rafet na trop, yàlla na leen Yàlla fay, yàlla na ngeen ko yàgg taxawee. Njiitu parents d'élèves yi yëpp ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, taxawaay bi rafet na, yàlla na leen Yàlla fay. Gannaaw lool rek, Kàddu yi may mujjee mooy ci yaa Seyda Xadijatu Ban. Ji nga daara ji, yëg-yëg gu mu si am dafa yéeme. Man ak moom am na bërëb bu ñu dajee, Yàlla xam dañoo daje rek, mu woo ma ba mu génn si bitti, mu làmb si poos bi ne ma boo demee nga def ko si daara ji. Yàlla xam na ko, lu ma bett. Kon nga xam ne ku yéeme la. Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla sàmm ko moom tam. Di gërëm sama rakk ji Oustaz Bilal Diallo ci Rosso, macha Allah. Moom tam liggéey bi gis ngeen taxawaay bu rafet bu mu si taxaw mook soxnam Mariama Diallo, macha Allah. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla sàmm Mariama Ndiaye. Waaw, Diallo gi dafa taq rek ci moom léegi. Waaw, loolu amatul problème. Waaw, di gërëm tem suñu yaay, suñu tante Fat Sey, macha Allah, ku uuf daara ji, ku ñu uuf, ku ñu téye, ku ñu yërëm, bàyyi ñi xel. Moo taxende wallaahi dañ koy ñaanal Yàlla mook boroom këram ak njabootam ñëpp. Yàlla na leen Yàlla sàmm, gërëm leen, Yàlla na leen Yàlla sàmm te aar leen, suñ borom may leen fanu gudd ànd ak wér ak wérle. Kon xam naa ne jotaay bi yàgg na te luñ bëgg a wax yëpp, luñ bëgg a wax lépp, yaakaar naa ne mënuñ koo wax ci jotaay bi, ndax daanaka julli jot na ba pare te toogaay bi yàgg na. Dañ ñuy jéggal rek, nee nañ am na ñetti gone yi des. Xam naa ne dañ leen di jukki rek jox Oustaz Pape Ndiaye mu tëj jotaay bi. Bu ko defee ñaanal ñëpp, incha Allah, ñaan Yàlla ñu fekkee ko waat ay ati at yu bëree bëri bëri.
Gën a barkeel taxawaay bi ak xam-xam bi, waaye ak njaboot gi yëpp ak daara ji. Imam Moustapha Diallo, waaw, ñu ngi lay ñaanal yow itam, macha Allah, kàddu yi rafet na wax dëgg Yàlla, macha Allah. Mbégte bi ak Ousmane ak ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax njaboot gi ñëpp yaa leen jaboote. Ñu ngi lay gërëm bu baax ak di gërëm say soxna Jaynaba ak Banaan yëpp ak njaboot gi, macha Allah. Waaye di gërëm tim ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw ñëpp rot si fi, rawante ne ñi nga xam ne ñooy kër Xaadimu Rasul, kër maam Borom Touba, xam nga ñëw nañ fi. Waaye imam Massaer Fall, comme ni ngeen ko waxee léegi la fi jóge. Ki nga xam ne mooy chef de quartier bitim, macha Allah, chef ki nga xam ne mooy maire dëkk bitim di monsieur Mame Diop, macha Allah, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen ñaanal. Waaye Moustapha mi ngeen wax moom itam, Yàlla ci boppam dafa wax ne i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Jëf mooy ñaanal boppam. Man li ma gën a kontaan loo tey, mboolem ñi ngeen wax yépp samay gaay lañ. Moustapha doomam jooju doon tari, macha Allah, fële la amee entrée en sixième daaw. Waxtu wee xat ne kon danañ ci wax lu bari. Te elle était parmi les meilleurs élèves du Sénégal. 200 élèves yi nga xam ne ñoom lañ tànnoon ñuy ci entrée en sixième, ca la doomam bokk. Ñu sélectionné waat 50 élèves mu bokkaat ci. Nga xam ne concours Rama, daara Rama bi ñu doon def, defe woon na ko, te bu réussiroon tey ma ngay jàngee foofu. Waaye macha Allah, ku jàmbaar la, papaam jàmbaar la lool, bëgg na jàng trop, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Su ko defee kon waxtu wi jot na, dañuy ñaanal rek parents d'élèves yi. Li ñu mën ren, Yàlla nañ mën lu ko ëpp déwén, incha Allah. Fekkee nañ ko ci jàmm, Yàlla nañ ko fekkee waat déwén ñun ñëpp. Oustaz Thiam, ñu ngi lay gërëm, di gërëm say soxna bu baax. Soxna yi nañ gën a jàppal, nañ gën a jàpp bu baax ci daara ji, gën a jàppante. Loolu nga wax lu rafet la, nañ ànd bokk ndey bokk baay. Su ko defee rek yow boo tëddee da ngay nelaw te daara ji dina barkeel bu baax. Oustaz Makhtar, macha Allah, ñu ngi nuyu waa dëkk bu baax, yal na Yàlla yóbbuwaat ci jàmm. Kon su ko defee rek ñu def ñaan. Say gaa yi la doon jàppale ci baas bi tim fàtt, duñu leen fàtte mukk, ñoom Laas, ñoom ak ñoom Jóob, ñoom Bàcc, ñoom ñëpp, macha Allah, yal na Yàlla jàppale leen. Aouzu billahi samil alim min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Amin. La ilaha illa Allah alhalim alkarim. Subhanallahi rabbil arshil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nasaluka mujibat rahmatik wa azaima maghfiratika wal asmata min kulli dhanbin wal ghanimata min kulli birrin was salamata min kulli ithmin. La tada' lana dhanban illa ghafartahu, wala hamman illa farajtahu, wala daynan illa qadaytahu, wala maradan illa shafaytahu, wala hajatan min hawaij dunya illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mëna jot xibaaru ëlëg media.
Audio Jungle.